Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu Borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni ci mbindeef yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp ak fu mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñépp ci fukki fan yu màgg yu tedd yu barkeel yii ñu nekk, muy asru fil hijja, muy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski, di weeru mujj ci weeru jullit ñi. Waaye nag fukki fan yii moom nga xam ne mooy njëkk ci weeru tabaski, ñu di ko jàppee ci fan yi gën a màgg, yi gën a sell ci lislaam, ngir di ci nekk ci ngëneel ak yi ci daje. Xam ngeen ni xaj gi ci la, yawmu tarwiya ci la, yawmu arafa ci la, bisu tabaski ci la. Alxuraan tudd ko, sunna si yonent bi tudd ko. Bis yi ci gën a fës nag, fukki fan yi, bis yi ci gën a fës mooy yawmu tarwiya, muy juróom-ñetteelu fan ci tabaski, nga xam ne ci la ujaaj yi ñi dem Màkka, ñi aji Màkka, ci la ñuy jublu jëm Mina wala Muna ngir waajal bisu Arafa bu mag ba. Nga xam ne bis boobu ci lañ daan wut ndox ak préparé, moo tax ñu tuddee ko yawmu tarwiya. Bokkoon na ci bis yi gën a fees ci fukki fan yi bisu Arafa, muy juróom-ñeenteelu fan ci Tabaski, mu bokk ci bis yi gën a màgg, nga xam ne sopp nañ woor ko ci ku ajuwul. Te ay ahadis rot na ci ne ku ko woor Yàlla kafaaral la ñaari at yu mat sëkk say ñaawteef ak say bàkkaar. Waaye bokk na ci bis yi gën a ràññeeku muy yawmu naxri, te mooy bisu tabaski, bisu ren bi, muy fukki fan ci tabaski, nga xam ne mooy bis bi njëkk ci bisu Iidul Adha al Mubaarak, muy bis bi gën a màgg fa Yàlla. Ca la ñuy rend gàtt yeeg ngir sàkkoo jege Yàlla ak jaamu Yàlla. Kon ñetti fan yi bis yu ràññeeku la ci fukki fan yi. Fukki fan yi nag bis yu màgg la, ngëneel lu màgg la. Alxuraan seede na ko, sunna seede na ko. Sun borom giñ na ci fukki fan yi ci alxuraanul karim: bismillahi arrahmani arrahim, wal fajri wa layaalin asrin. Suratul fajri, aaye 1 ak 2. Li ëpp ci jumhurul ulama dañoo firee wal fajri wa layaalin asrin, al layaalin asra, ñeneen mooy fukki fanu diggu tabaski. Te Yàlla nag du giñ ci lu dul lu màgg. Waaye mooy bis yi nga xamee ne jëfal ci Yàlla jëf ju baax mooy te gën ceg boyal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis boo xam ne jëf ju baax gënal na ci Yàlla ci bis yii, muy fukki fanu tabaski yii. Ñu ne ko: yow yonent bi Yàlla, ba ci jihaat ci yoonu Yàlla? Mu ne: ba ci jihaat ci yoonu Yàlla, xanaa waa ji génn këram, bakkanam ak alalam yépp mu def ko ci yoonu Yàlla, ba noppi nag dellusiwul, bakkanam des ca, alalam des ca. Te kat bu ñu xoolee ci bis yii, mbooleem ndeyu jaamu Yàlla yépp daje na ci bis bi, Julli, koor, sarxe, xaj Makka ak yeneen yu dul ñii. Am na nag ay jëf yu ñu sopp ci fukki fan yii. Kon fukki fan yi mën nañ koo màng sunu waxtu yépp, ñu jëf ko ci jëf ju baax ju ñuy taxe jege Yàlla. Ba ci njëkk mooy asiyaam, woor, di tàmbalee tey, di tàmbalee ci bis bu njëkk bi ba ci juróom-ñeenteelu fan yi. Juróom-ñeenteelu fan yooyu sopp nañ ko ko woor. Rawateen nag bisub yawmu tarwiya ak yawmu arafa, muy juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba, yooyu ñoo ci gën a lañ ci gën a sopp. Rawatina bisu arafa bi nga xam ne day tax ñu kafaaral la ñaari at ci. Waaye bokk nañ ci ñu sopp ci bis bii, ci bis yii, baril di wax laa ilaha illa allah, ak baril di wax allahu akbar, ak baril di wax alhamdulillah, ak baril di wax subhanallah. Kon yépp sopp nañ ko ci bis yi ngir ay ahadis da caa rot. Ba tey bokk na ci yi ñu sopp, jëf yi ñu sopp ci fan yii, fukki fan yii di fukki fanu Tabaski, jàng alquran ci tadabbur ak xusuu ak di settantal ci maanaa yi. Bokk na ci bis yii moom itam sarxe ak joxe sa alal, rafetal jëme ci ñàkk ñi ak ñi aajowoo ak jirim ñi, ak lu waaye man ci lu baax ci fan yi. Ak nag xaj yi nga xam ne am na ci, moom itam bokk na ci jëf yi gën a màgg ci bis yi. Ak nag bisu Tabaski nag, ku nekkul Màkka, bisu Tabaski ñu rey ko, waa bisu Tabaski ñu rey Tabaski yi ngir sàkkoo jege Yàlla ak jaamu Yàlla ak topp sunna. Kon rey gàtt yi nga xam ne ñi aj Màkka wane foofa ca Muna fa la ñu ree kii hadiyu yi, rawatina ñuy def xaju xiraan ak tamattu. Kon ngëneelu fukki fan yii ñëw na ci alquran, wax naa ko léegi. Sun borom teral na fukki fan yi yu barkeel yi ci tudd ko ci téeram bu màgg ba, lii wane ngëneelam. Sun borom nee na: bismillahi arrahmani irrahim, wal fajri wa layaalin asrin. Nga xam ne jumhurul mufassirin, jumhurul mufassiroon ñoom nee nañ mooy fukki fan Tabaski. Ibnu Abbas loolu la wax, Ibnu Zubayr moom la wax, Mujahid loolu la wax radiyallahu anhum, ne layaalin asri daal mooy fukki fan yi jëkk ci weeru Tabaski, di wane nag màggug mbiram ak feeñuk ngëneelam fa Yàlla. Boo demee ci suratul xajj, da nga ko fekk sunu borom naan: wa yaskuru smallahi fi ayaamin maalumatin. Suratul xajj aaya 28. Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na al ayaamul maalumaat mooy ayaamul xasri min til hijja, mooy fukki fan yii ci bisu Tabaski, nga xam ne dafay junj importance tudd Yàlla ak ñaan ak sabal. Kon aaya ju tedd ji wala aaya yii day wane ci lu leer nañ wàccuwaayu fukki fan yii ci lislaam, di ñaaxee, di soññee ñu way gëm yi ci ñu bari jëf ju baax ak jaamu Yàlla yu wute ci fukki fan yii. Kon fukki fan yii di fukki fan yi Tabaski, fukki fan yu màgg la, te loo ci jëf dañ koy ful. Woor juróom-ñeenti fan yii mi ngi bokk ci jëf yi gën a màgg, jëf yi gën a Yàlla gën a sopp. Waaye jëf yiñ ci gën a sopp nag, bu ñu demee ci hadisu Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, nee na amul bis yu gënal Yàlla jëf ci lu baax ci bis yii. Ba ci jihaat ci yoonu Yàlla, mu ne ba ci jihaat ci yoonu Yàlla, xanaa ko génnoon di jihaat alalam ak bakkanam des sa.
Wax naa ko, sopp nañ ci ku woor bisu Arafa, ndax day kafaara at mi weesu ak at mi ñëw. Lii nag ñi xajiwul ñoom ñoo ko moom, ndax ñoom lañ sopp ci ñu woor, waaye ku aji doo woor. Kon mi ngi noonu. Kon sopp na juróom-ñeenti fan yii soppeel gu feddaliku ku ko woor. Muy juróom-ñeenteelu fan ba. Kon bis bi ñu ngi nii, bis bu bari, bis yu bari ngëneel la. Yawmu Arafa nag mooy juróom-ñeenteelu fan ci Tabaski bi, moom ci bis yi gën a màgg la bokk ci lislaam. Ci la Yàlla waxee: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina." Suuratul Maayida, aaya 3. Aaya ji mi ngi wàcc fekk yonent mi ngi taxaw Arafa di bisu ajuma. Bisu Arafa ku ko woor ñu kafaral la ñaari at, ñaari at yu mat sëkk, at mi weesu ak at mu ca topp. Lii nag ñi ajiwul ñoo ko am, ndax ki xaj moom soppuñu muy woor bis boobu. Kon bisu Arafa mooy bis bi ëpp lu ñuy goreel ci sawara. Loolu ko dem ci hadiisu Aïsa radiyallahu anha wax na ko, amul benn bis bu Yàlla di ëpp lu muy goreel jaamam yi ci sawara ci bisu Arafa. Yàlla kon bis yi bis yu màgg la. Alquran tudd na ko ci ayaamin maxlumaat, tudd ko ci wal fajri wa layaalin asrin. Ay ahadis rot na ci, nañ ci tudd rek: Ma min ayaamin al amalu saalixu fihinna ahabu ila llahi min hadihi al ayaami al asri. Qaalu ya rasula Allahi wala al jihaadu fi sabilillah? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: wala al jihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min dalika bi shay'in. Amul yenn bis yoo xam daal jëf ju baax Yàlla gën na ko ci bëgg ci bis yi nga xam ne 10 bis la. Ñu ne ko: yow yonent Yàlla, ba ci jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, lu dul ko génn ci yoonu Yàlla alalam ak bakkanam, ñaar yooyu benn desu ci. Xadis bi Abdullahi Ibnu Abbas moo ko nettali, Buxaari yu génn na ko bi ixtilaafin yasiir, muy xadis boo xam ni xadis bu wër la. Mu amaat beneen xadis: mal amalu fi ayaamin afdala minha fi haadihi? Qaalu wala aljihaadu? Qaala wala aljihaadu ila rajulun xaraja yuqaatilu bi nafsihi wa maalihi falam yarjix bi shay'in. Kon amul benn jëf ju gënal Yàlla jëf ci bis yii. Ñu ne ko ba ci jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, xanaa ku génn ak alalam ak bakkanam te dara jël suufi. Xadis bi Abdullahi Ibnu Abbas ma ko solo, danañ ko fekk ci Sahihul Buxaari yu. Kon Buxaari yu génne na xadis bii. Kon bokk na ci yërmaande suñ borom ci jaamam yi mu xéewale leen ay bis yu barkeel, di ci ful seen yool, di leen ci jox tiyaaba ju bari ngir yërmaandeem ak teraangaam. Bokk na ci bis yooyu nag 10 fan yi nga xam ne mooy 10 fan yi Tabaski. Kon ñaari xadis yii daf ñuy junju di ñu orienté ci ngëneelu jëf ju baax ci 10 fan yi Tabaski yii, di wane ne yoolu jëf ju baax yi dañ ko ci ful, loo xam ne dañ ko ful ci yeneen bis yu dul moom. Kon ab jullit war na ko màng, baril ci jaamu Yàlla, baril ci topp Yàlla. Bokk na ci nag jaamu Yàlla yi ci gën a màgg, tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag la ci gën a màgg, bokk na ci jàng Alquran ak wax allahu akbar ak wax laa ilaha illallah ak wax alhamdulillah. Buñ demee ci Musnadu Ahmad ak yu dul moom, danañ fa fekk yonent bi daan wax ne: ma min ayaamin a'zamu inda Allahi wala ahabu ilayhi min al amali fihinna min hadihi al ayaami al asri, fa aksiru fihinna min altahlili wa takbiri wa tahmidi. Amul yenn bis yu gën a màgg fa Yàlla, Yàlla gën caa bëgg ko ci jëfal jëf ju baax ci 10 fan yii di 10 fan Tabaski.
Na ngeen ci bari lu ngeen di wax laa ilaha illallah, lu ngeen di wax allahu akbar, lu ngeen di wax alhamdulillah. Kon jëf ju baax nag farata yi ci la bokk, waajibaat yi ci la bokk, mboolem jëf ju baax rek, mboolem jëfi njëkk, mboolem jëfi tatawu yi ci jaamu Yàlla yi, ci julli, ci sarxe, ci koor, rawatina bisub yawmu Arafa, lépp lu ñuy def rek ci farata ci 10 fan yii moo gën nga def ko ci beneen bu dul moom. Lépp lu ñuy def naafila ci fan yii moo gën leneen lu dul moom. Bàyyi ci li ñuy tere munkaraat yi yëpp moom itam noonu. Ku bàyyi lépp lu ñu doon tere wala lu ñuy lu ñaaw ci fan yii, da nga xam ne bàyyi ko ci fan yi moo gën a màgg ci lu dul moom. Saxaaba yi nag daal di laaj yonent bi ne ko ba ci jihaad, kon fan yii moo gën jihaad ci yoon Yàlla, jëfal ci suñ borom. Yonent bi neen waaw, ba ci jihaad, xanaa koo xam da ngaa génn ak alalam ak bakkanam, te ñaar yii dara génn ci. Kon xaadis yi day wane ngëneelu 10 fan yii. Kon mi ngi noonu. Boroom xam-xam yi nag werante na ci 10 fan yu njëkk yi ak yii nii ak 10 fan yu mujj ci weeru koor lu ci gën. Waaye am na ñu wax ne bu dee guddi 10 fan yu mujj ci weeru koor ñoo gën, waaye bu dee bisi nag yii ñoo gën, ndax 10 fan yu mujj ci weeru koor guddi yooyu Laylatul Qadr ga ci am moo tax. Ala kulli xaal borom xam-xam yi indi nañ ci am ab werante, am na ci. Am na ñu wax nag guddi 10 fan yu mujj ci weeru koor moo gën guddi 10 fan yu njëkk ci tabaski, waaye bisu 10 fan yu njëkk ci tabaski moo gën bisu 10 fan yu mujj ci weeru koor. Loolu am na ci borom xam-xam yu ko taqat na taqatlee noonu. Kon daal ahadis yi day wane ngëneelu 10 fan yu mujj yi, ngëneel yi am ci kaw bis yëpp ci at mi, waaye di wane tamit màggaayu jihaad am nekk shahada, faatu ci yoonu Yàlla ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla, ngir loolu mi ngi bokk ci ahla maratibul jihaad. Kon nag jëf ju baax ca waxtu wu gën am na solo. Kon nag dañuy fexe jëf jëf yi gën ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yi gënal Yàlla ku ci jëfal, nañ ko màng ci lépp luñ man ci def lu baax, ci def njekk, ci def teraanga, ci jaamu Yàlla, ci jàng alquran, ci jàng xasida, ci zikar, ci tudd Yàlla. Laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in Qadir. Xasiida yi sëñ bi tënkee loolu moom itam nañ koy jàng. Alhamdulillah, allahu akbar. Kon noo ngi doon ngant di jégalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.